Làmb laayeen. Dégg ngeen ko mu nettali ba léegi ba tey. Ca teesam ba ba mu koy def. Yàlla boole ko ak géwant ak suñu baay ba baax ci Alaaji Abdul Aziz Dabaax, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin, amiin.
Mu ñaanal ko ba tees boobu Lamine mii xam naa moom a gën a xam tees ba sax.
Thèse baa ngi nii, indi naa ko.
Ba léegi ñu ngi koy wax ci àdduna.
Ah, loolu c'est une exclusivité.
Waaw.
Ministre Amadou Lamine Faye moo indi la thèse du président Abdoulaye Wade.
Gis nga buñ daa dem Tiwaawan.
Yaakaar naa ni
Chet tet
Moo nekk nii.
Thèse baa ngi
Buñ ñëwee ba
Économie de l'Ouest africain.
Mu ngoog.
Enquête et étude président Abdoulaye Wade, présence africaine moo ko édité.
Bu ñëwee ba Serigne Mansour recevoir ñu ba pare, ndeysaan, ñu yendoog Abdoul Aziz Al Amin ak xalifa bi tey, suñu xalifa, suñu sëriñ, Sëriñ Mbaye Babacar Sy Mansour, yàlla na fi yàgg yàggal te wér.
Yaakaar naa ni lu rëy la.
Amiin.
Ak suñu mag ja Seydi Hadji Malick Sy Maodo. Dañuy def añ yu neex, waxtaan woo xam ne kenn mësul gis nu mu mel.
Ndeysaan.
Bu paree, am na benn néeg bu nekk foofu la ko Abdoul Aziz di jox, mu tëdd fa sieste, parce que nag yenn ci secret Ablaye Wade mooy bu añee pare, foo jaar mu sieste, dana def 15 wala 20 minutes.
Jërëjëf.
Mais bu paree, benn bés mu ne ma: "Ah, man di bëgguma dellu ñibbi, fii dafa neex, bëgguma dellu."
Ndeysaan.
Mooy won rek ni mu toll.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Buñ koy wax fii ba suba duñ ci jeexal.
Monsieur le ministre d'État, loolu
Ablaye Wade moom xam naa ne professeur.
Loolu
Defal ko li ñuy wax colloque. Moom rek moo baax. Dàmbal ko lu man 3 fan, àdduna yëpp daje.
Dina jaadu.
Incha Allah.
Dina jaadu ci moom, colloque dana jaadu ci moom. Lu ñuy préparer lay doon, waaye ni nga ko waxee sànq rek, ni ko boroom kër gi waxee, ay baax baax la ñuy xool ci ñi nga xam ni moom la ñu fi invité ca bopp ba léegi fii ci nga nekk. Kan mooy Abdoulaye Wade? Tontu nga ko sànq.
Ah, nga may ma. Damay parce que bu wax ci Abdoulaye Wade dañuy wax damay xaabaabal. Mais li som dafa am léegi lu mu wax. Way mu way, du ma géwalu Abdoulaye Wade, du ma géwal.
Ndeysaan.
Waane comme dafa wax ci maamam, maam lu ma ci xam. Ca Waalo. Nee nañ Njaajaan Njaay, xam nga moo njëkk fa yow falu Waalo. Ba mu génnee ca dex ga, la ca xew dañ koy gàttal. Ca Mbengeen booy. Bañ ko fabee ne ko léegi yow lañ jiital. Ñii ne 12e siècle la, ñii ne 14e siècle. Version yi nag ci Mbañ Wàdd bari na. Mais bi ma ci gën a jàpp mooy nañ ne Njaajaan bi mu jógee seize, bi mu defee 16 ans falu ko Kajoor, bëgg a génn nag wuti Jolof, daf ne woon nañ ko falal rakkam ji ñuy wax Barka boo. Waane boobu fekk na Mbañ Wàdd, Yàlla da ko mayoon alal ca capital bi nga xam ne moo doon capitalu Waalo di Jurbel, nekkoon ci Rosso Mauritanie actuellement. Nekkoon ku tabe comme sëtam bi. Dégg naa ñu ne Njaajaan sax waa Waalo gàntal nañ ko ci loolu. Nekkoon nañu fal Mbañ Wàdd mi nga xam ne bii lu mu am séddoo kook ñun. Bañ ko falee ba mu jeexal la Barka soog a fal.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre d'État. Ablaye Wade doo ci am sago, wax dëgg Yàlla, looloo tax ñu laaj la question bi. Monsieur le ministre Lamine dana ci ñëw léegi, docteur dana ci ñëw. Waaye xam ngeen ni bu ñu nee Ablaye Wade dañu wax Waalo, waaye ku wax wat Ablaye Wade it di nga tudd dëkk bu ñu naan Kébémer, ndax Maysa Coro Sarr la ñu jële ñaari guy yóbbu ko mban, Toola Bàccili ma nga mban, Xadi Toola nga mban, Magat Wade nga mban, Mor Toola nga mban, Moustapha Wade nga mban, Maam Mariaye nga mban, Ndey Fatim Dieye nga mban, yaay Pape Fall. Kon dañuy xootal benn vidéo nag, ñu doog a ñëw ci ministre.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen waa TFM yi ma fekk fii tey, di nuyu waa Sénégal yépp, di nuyu itam le président Maître Abdoulaye Wade ak famille am, di nuyu àndandoom yépp ci sama tur ak turu waa Kébémer yépp ak turu militant yi, ndax nun ku taxaw rek da nga koy nuyu, nuyu ko ci turu ñëpp. Di am mbégte nag ci day dalal leen fii ci ma toog nii muy mairie Kébémer, ci terrain bii nga xam ne si Maître Abdoulaye Wade Moo ko moom, muy titre foncier am fii nga xam ne si la ñu defee woon premier congrès des femmes du parti. Mu xëy jël titre foncier bi may ko Kébémer, ni dama leen koy may ngeen def ci maire yi, tabaxal ñu fi lii. Ñu koy gërëm ci loolu. Président Ablaye Wade dafa àndoon ak suñuy baay, ñu am mouvement politique, ñu àndandoo ni ñoom dafa am lu ñu bëgg a changer ci Kébémer ak ci Sénégal. Mag ñi daje fii ci Kébémer, jëli ko, indi ko, def ko seen leader. Mu ñëw ànd ak ñoom. Leen li ngeen bëgg, man de am naa xaalis, ndax booba consultant international la, ndax da ngeen a bëgg ma def ko ci Kébémer wala lu ngeen bëgg? Ñun ko fexee la créer parti, boo amee parti ñu ngi defar Sénégal. Loolu mooy contrat am ak mag ñi. Loolu tax ñun bu mosaan dajee ñun, ñu ni ko waa président Kébémer li Kébémer bi, mu ne ah, yéen de da ngeen maa topp, ndax magi Kébémer dañ maa waxoon ni ma defaral Sénégal. Moo tax nag yéen amu leen droit sax di ma defarloo Kébémer, naa defar Sénégal li nga xam ne si mooy sama contrat ak yéen. Kon mu créer parti boobu, suñu bàyyi ànd ci ak moom, ñun ñu màgg, bi ñu tolloo ci engagement politique ñu ñëw fekk si ko. Mais
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ngi may laaj ku baax koo xam ni am na ñett yoo xam ne dajale na ko, muy ñett yooyu yëpp dafa dal Sénégalais, rawatina nag Afrique, muy Sénégalais l'islam daf fi nekk 90, 95% ay jullit lañu, moom nag muy jullit. Beneen bi Afrique bokk ko Sénégal ak Sénégal, muy ngor ak wëllëre. Yàlla may ko nit ku am ngor, nekk nit ku am wëllëre, muy devise africain, mais devise boo xam ne particulièrement l'islam def ci fort, ndax l'islam, pour sa l'islam rafet, foog nga am ngor, foog nga am wëllëre, te moom loolu boole na ko. Fii nag bañ jógee jokkul ma ngaa ñi jaar ndam-ndam, ay waajurum fii lañu juddoo, mais ki ko jur yëpp ak i maamam nekk ñu baax, muy baayam Tuula Wàdd di ku baax, mais sa Wàdd mi jur Tuula Wàdd it di nit ñu baax, di nitu cosaan, ñu nit ñu am dignité, mais nit ñu am l'islam aussi. Abdoulaye Wade nag dafa bëgg l'islam, ndax fii la juddoo, fii la jàngee alxuraan ci daara góor gi ma xari Njaay. Jàng na alxuraan bu baax nag, nekk ne taalibe bu baax, looloo ko yar nag. Yar boobu mu boole ko njàng tubaab, waaye taxu ko réer ba bàyyi cosaanam. Cosaanam mooy lan? Lislaam ak ngor ak wëllëre, te loolu da ko fonk. Politique da ko fekk ci mu am diine, gëm diine, nangu diine. Ci Afrique ci jamono yooya ñi am agrégation daañu ko ci boole, ñi ko jëkk am ci Afrique, boo nee ñaar ñett da nga ko tudd. Wala yooyu loolu yëpp taxu koo réer, diplôme yi taxu koo réer, àdduna taxu koo réer ba mu fàtte mooy kan. Politique nag ku ko rafet lu mu koy daan defe la. Man ndax man mi mos naa ñëw benn maire ñëw mu recevoir ko, mu ñëw maire opposition, mu génn, ma ne ko waaw, maire bi de tali lay wut, mbaa doo koo jox ndax opposition la? Mu ne ma man nekkuma président opposition, ñëpp laa fi nekk, te maire bi dégg naa ne kuy liggéey la, dégg naa ni kuy dimbali doomu aadama yi la, kon xooluma fu ma ne, damay fexe ba mu am tali. Xam naa lu tuuti loo xam ni mën naa ci wax lu bare, mais daal aqulaayi taala, maa ngi sama 83 ans, aqulaayi taala li may wax lu mu wóor lay wax man, te lii may wax ñi may dégg am na ñaar ñu may dégg ñoo xam ne xam nañ ni dëgg.
Sama diggante ak Ablaye Wade fi ne bu ma koy wax fi la ñuy fanaan, ndax Ablaye Wade sama papa la, ñu bokk dëkk Kébémer, maak moom, maamam ak suma maam doon ànd, ñu dend kër Kébémer. Ablaye Wade maa ngi ko xam 70 mu ñëw Kébémer, booba ku ñuy wax Karim Gaye fi nekk, Njoogu Fall, Karim Fall ñoo nekk département Kébémer. Ablaye Wade nekk PS di réaliser ak ñoom. Nun tim ñu faroon ci Ablaye di ànd ak moom. Boobu man ku ma noonu sax da nga dem bay dawal Ablaye Wade, ma weddi ko, waaw. Mais man booba xale laa. Bu ñëwee Kébémer par samedi, booba Daam Kebe la daan àndal, ku ni wax Modou Sadi, ku ni wax ñoom Daam Gueye, ñoo ko doon dalal. Ñuy dugg mu ñuy wër mbokk yi di ci dugg, ñu nun tim ñuy xale di daw di ci topp. Ablaye Wade borom baax la, taalibe la, di borom baax. Bala nga koo xam nga jege ko, mais tant que yaa ngi koy sori ngay dégg Ablaye Wade, mënuloo xam baaxaayu Ablaye Wade. Buy may nit da koy may lu koy jariñ, waaw. Bu koy digal tim da koy digal lu ko baax loolu d'avance. Man dama demoon ba nga xamee ne ñu bari man suma rigueur moo tax lu bari awma ko ci Ablaye Wade, parce que dama bëggoon Ablaye Wade, dama ko bëggoon ba nga xam ne yemalu ma ko dara, ndax léegi yema ko dara. Dama toog kilifa yëpp wax ci moom loo xamee ne maa toog kenn fi kenn nettalu ma ko, maa toog mu toog. Bu dee sëñ Abdou Khadre li mu wax mën naa la ko wax, sëñ Modou Bousso Dieng li mu wax man li mën naa la ko wax, li sëñ Fallou wax mën naa la ko wax, ban yegg si fii nu yegg si. Keroog ba sëñ Modou Bousso Dieng ne Ablaye Wade dootuma baanaa politique, dootuma ci wax, mais sans bàyyi damaa booloon ak yow, nee na bu doon 3 fana di nga yor réew mi. Ma ne man lii sëñ Modou Bousso wax, sëñ Abdou Khadre wax, du ma ba Ablaye Wade. Ma mel ne Baye Fall nag daay muritu Ablaye Wade. Su ma digganteeg Ablaye Wade, dañu ñëw 85 ñu dugg ci gouvernement bi, négociation ak Abdou Diouf, man maa ko doon yóbbu, ñuy ànd ba bi ñu demee ba 85, 86 mu yóbbu ma conférence libérale Barcelone. Man, Idrissa Seck, Lamine Faye, Ablaye Wade, nu ñoo ànd dem kii libéral. Mu ne ma nan ànd, daggal ma billet. Ci jamono boobu ma am fo ànd ak moom dem. Yëg-yëg boobu koo xamee ne chauffeur la, ah, nga jël ko ànd ak moom dugg du ko yóbbu ci kii international libéral, am na foofu fu ma teg. Loolu lu ma marqué la. Beneen bi ci des, présentation bi ma présenté Nelson Mandela bi ne Abdoulaye Wade falu na, ma dégg nit ñi yuuxu, jigéen ñi ma dégg: Yow looy tëdd? Yow sa président jël na réew mi, ah, nga ngay tëdd nii di nelaw di. Ma daay gaawantu dem solu ñëw ci kër gi booru 10 heures. Ma ñëw ci kër ga da tasante moom ci buntu bi, mu ne ma kaa yóbbul ma lettre bi ci Abdou Diouf. Moo ko fàttaliku, midi pile mi ngi ma fekk relais, may dugg, may romb relais di dem palais bi. Ma daay ànd ak ku ñuy wax Pape Seck, ñu yor lettre bi, daay daw. Ma dégg rajo bi di annoncé, sama xol sedd. Ma ñëw ci palais bi, alkaati ak gendarme muy tóoj, ma yéeg joxe lettre bi, def suma décharge, génn wañu ko ñibbisi.
Mbokk yi, yaakaar naa ni vidéo yi ñu seetaan yaram daw na lool. Ñii ñoo ko Ablaye Wade ñoo bokk suuf sa ak ndox ma. Kooku njëkk a génn mooy sama nijaay, le maire Lamine Thiam, maire Kébémer, ma di ko nuyu bu baax.